Ko nga jënd oto jox oustaz, tabax këram, tabax daaraam, yor dundi xale ya. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Te yonent bi nee na tabe garab gu sax ci aljana la, bànqaas yi wàcc ci àdduna. Nee na boo ko defee téye nga ci, boo tabee téye nga ci bànqaas bu ne jay yóbbu na la aljana. Sëñ Tuubaa ne ka sabrina alal infaaqi bil maali doona xasitil imlaaqi. Ñu ne ko sëñ Tuubaa luy waral nay? Mu ne ragal ñàkk. Waaye ku wóolu Yàlla doo nay.
Dëgg la.
Saqaa quraanu, quraan bi rafe alquran dinañ ko yëkki. Nuñ ko yëkki?
Muy
Dëkk bii li ñu jàng, gaa yi ni ñu aayee, ku firi nga daanu, waaye boo ko toppee muy iblis. Alquran làmmiñ lay yem, duñ ci jafe tus. Ku la dàq waaraate, dàq la rëy wax, boo ko toppee la daloon Abu Zeydi lay del fekk ko ci musiba rek. Kon danañ ko yëkki, wax ji dana fi ne, mais jëfi du fi ne. Salaam moo ci topp te moo mujj bi salami, ànd ak gëm Yàlla. Gëm Yàlla, waxuma wax ne gëm naa. Ngëm da nga tax oustaz lu mu am nga yéene ko ko. Gis nga Muhammad, buñ la laajee lu dàq aljana, neel xol bu rafet.
Dëgg la. Yow laa yanfa'u maalun.
Xol bu rafet moo dàq aljana foofu. Moo tax ngëm dana fi jóge. Danañ wax nii rek, mais koo dem ci xolam doo fekk dara.
Kon diis yi mot na
Diis yi ma daaneel, diis yi la yonent bi waxoon ne maa ngi dem, fi laa koy bàyyi. Ki ko indi woon dana ko jël si. Ñu ne ko kan la? Mu ne Jibril. Dàqontewul ak nag oto ba roñee bagage yam war a roñ, mën naa wëndeelu nag kalandoo.
Lii rek jàngale la boo xamante ne amaana suñ ko toppoon lu bëri dina fenku, lu bëri loo xamante ne dinañ mën a tegu ci yoon.
Kalaay.
Waaw, moom kay.
Laata may jox Mouhamed mu poser la question, parce que moom tamit am na laaj pour yow.
Incha allah. Xam nga mag ñoom lu nu jàngale lu nekk, nun ñi ñoo tax ñu ko doon jàngale. Seenu doom ak seeni sët. Ndax ñoom yemuñu woon ci di ko bind di joxe, mais dañ ko doon dund. Fexe ba yooyu bu dee fii duñ ca dugg. Ndax sunu borom keroog ba ji ba Iblis defee discours am ba noppi, nit ñi la yedd. Ndax woote na ñu topp ko. Mu dem ba ëllëg mu taxaw fa mu taxaw, wax waxi ñàkk ngoram yi mu wax. Falaa taluumuni wa luumu anfusakum. Loolu la leen wax, bu ma fi kenn wax dara. Waaye sunu borom ba muy yedd, ña ko topp la yedd. Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun.
Alam ahad.
Ana bandi, génn leen fi ma wax ak yéen. Ñépp génn, te kenn du mën a taxaw ndax say tànkay dem. Léegi mu wax ak ñoom nag yéen, alam ahad ilaykum ya bani adam ala ta'budu shaytan. Kon loolu am solo la. Li sama grand doon wax léegi, xam nga barki démb ba mbaay lañ doon wax laylatul qadr. Laylatul qadr loolu ca jàng, tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha.
Malaayika.
Kon li feeg laylatul qadr mi ngi am, li mu doon wax léegi looloo koy dëggal. Mooy kii chargé na bagage ba noppi, mën na fee des nag di jël yeneen bagage ko yóbbu. Ndax bu malaaka yi ñëwutoon laylatul qadr di fi wàcc, lim doon def suñu jëfi daaw du dem, day mu jàgg dossier yëpp fi lay nekk. Kon loolu am solo la. Léegi nag li nit ñi mën a jànge ci li mag ñi jàngale mooy doon lii rek. Ab pakk nga ne lay ñëw, moytu leen ko. Nangam ji day yàqal, moytu leen ko. Mboolem fukk yi nga lim, bu ci nekk am na groupe bu mu yàqal. Mboolem fukk yi nga lim, groupe bu ne am na lu la ca yàqal. Xam nga tey bu fekkee tab la ñuy wax, léegi fi ne am tab bëreetul, am saaxa bari Iran.
Saax.
Saax. Saax mooy koo xam ne fi muy def xaalisam, fi muy def xaalisam yoonam nekku ci, dañ koy jaay rek mu ko fay def. Loolu moo dim saax. Ab tab nag bu génnee xaalisam fa muy dugg dana ko xam. Kon boo jëloon yooyu benn par benn it noonu rek lay demee.
Dëgg la.
Kon léegi ñun liñ ci mën a jàngi mooy teg ko ab tableau ci sunu kanam. Buñ ne ci groupe sàngama ko moom te nga bokk ci groupe ba, Nga mën a moytu loolee ndax la ca dikk du la dal. Lu mel ni tey maandu. Maandu.
Wala adala
Te fi ne kuñ jox dara nga domp ca denc. Maanaam fi ne nit ñi moom jàpp nañ ne dañuy wax ci ay wax wolof sax ki la jaayloo Dakar.
Moo la jàmbaloo, moo la
Moo la macc loo baaraam
Lu tax loolu?
Rien.
te mënoo jël musaar fomp.
Ah waaw.
Ku la jox musuwaar moo la fompaloo.
Waaw. Léegi loolu lu tax ñu bëgg koo gëm ci suñu bopp yi?
Kat oustaz, ku la jaayloo Dakar moo la maanuloo.
Waaw.
Moom lañu waroon a wax.
Loolu lañ war na wax.
Ndax wóolu gëm la wóolu.
Ba jaay loolu da jeex na.
Romb ñëpp jaayloo la.
Mais ñun fi ne ay termes yooyu la ñuy jëfandikoo yoo xam ne daf ñuy dugal ci lu safaanoog li mag ñi jàngale woon.
Ay xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti.
Dañ koy lijjanti.
Fekk xaalis dañ koy liggéey. Parce que boo ko lijjantee ba mu lijjantiku ca ngay tàmbalee la jëw.
Gaa yi ne
Te milliard kenn mënu ko lekk.
Déedéet.
déedéet.
Ab milliard nit mënu ko lekk.
Déedéet.
Kon kay da nga koy def léegi, ko yor léegi di ko saax saaxee, waaye mënoo ko lekk. Kon loolu tableau boobu rek la ñuy teg ci suñu kanam. Ànd koog jàngale mag ñi benn bennal ko ku ci nekk. Groupe bu ne la ci sa wàll nga jël ko ci rek.
Dëgg la.
Loolu rek moo ñu ciy génne. Sinon duñ ci génn. Jërëjëf ci sa laaj bu am solo bi.
Mouhamed, ñu ngi lay déglu.
Waaw, xëy na benn contribution bu ndaw bu ànd ak laaj rek mel ne mooy Oustaz Iran sunu papa ak Oustaz Alioune Sall dañ ko tàmbale wax ci seen njëlbeen wax muy dikk nañu ci mag ñi, maanaam ni ñu daan demalante ak dikkalante. Mel ni kon ñoom Oustaz dañoo déggoon waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Jamian wala tafarraqu.
Ñii itam ci sama tàmbali wax dama la wax ne ay référence lañu. Waxtaanu sunu baay Iran du daanu mukk te déggoo mu ne sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba nee na, wala Sidi Hadj Malick nee na, wala Cheikh Ibrahima Niass nee na, kazalika Oustaz Alioune Sall ci buy tafsir. Kon ñoom itam ay référence lañu tey dégg nañu ñoom itam waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, mu doon lu am solo. Léegi nag li may laaj Oustaz, yéen ñaar ñëpp laa koy laaj, mooy jamono ji dañu toll fu nga xamante ni nii ku ci nekk yaa ngi xëccu di mel ni kuy teg sa mbër ne moo fi mën. Te kat mag ñi ñoom yéen a ko fi wax léegi, seenu demin maanaam demewul woon noonu, c'est-à-dire nañ doon doxalee ñoom safaanoo, maanaam ñoom nañ doon doxalee méngoowul ak ñii nga xamante ni tey ñoo fi nekk di ay taalibe di doxee tey. Maanaam taalibe yi ni ñuy doxee, ku ci nekk yaa ngi bëgg a xëcc sa sëriñ ne moo fi mën, ba sax mu fas yéene jur coow. Te mag ñi seen doxalin doonoon lu rafet lool. Yan yoon la ñu woon mën a jaar tey Oustaz ba ñu mën a moytu loolu, ñu mën a am yi nag ñu ci mel ne ay Oustaz Ibrahima Badiane wala Oustaz Alioune Sall, nga xam ne fu ñu waxee ne Serigne Touba, ne Cheikh Ahmadou Bamba wala Sidi Hadj Malick, loolu rek laa bëgg a laaj.
Boole ñëpp.
Laaj nga laaj bu am solo. Laaj nga laaj bu am solo. Jërëjëf. Xam nga sunu mag ñi ñoom du ñu woon ay champion. Wane wuñu woon ñoom ay mbëri làmb lañ. Déedéet. Ñoom dañuy nangul ku ne lay sa cër dañ la koy nangul. Gis nga bi tubaab bi ñëwee, mag ñi bi ñu dajee dañu ne buñ ko songoo, buñ ko songandoo, résultat bi ñu am bokkut ak buñ ko benn benn lay résultat bi ñu am. Xam nga doo dem rek benn benn barab fekk mag ñëpp nekk fa, maanaam mag ñëpp nekk ay bawal bawal, seetlu woo ko. Ah, mag ñi ni ñuy séddalee ñuy fubal, nañ ma baal nag, ci poste yi noonu la ñu defoon.
Ay lii ay latéral ak yooyu.
Très bien. Gis nga Cheikh Islam fii mu nekkoon ci Saloum, nekk ko ci wàllaa dex, nekk ko bitim réew, loolu la ko mag ñi bàyyee. Ko fa fekk rek xam ni kii fii mu nekk nii lim fi man la Yàlla xam doy na.
Ndeysaan.
Am déet?
Waaw.
Intellectuel yi nga xam ne dañ doon liggéey ci tubaab bi di wàcc def ñëf ñoom seen yooyu diggante Ndar ak Dakar ak Thiès yooyu, ñu bàyyi ko moom Cheikh El Hadji Malick.
Ndeysaan.
Li nekk Bawal ak ñoom seen yooyu ñu bàyyi ko moom Sëñ Tuubaa. Li nekk fii ci lébi gi ñu bàyyi ko moom Sidna Limaam.
Wallaay ndeysaan.
Bi ñu liggéey ñoom ñëpp nag kenn ku ci nekk ba muy liggéey ma ngay bàyyi xel borom bi. Tudd nga fi léegi ñaari xasida yu am solo. Kii def ne yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu. Keene Alhamdulillahi si taysiiri yallaahu natma daraari lahu yallaahu yallaahu.
Cey.
Gis nga ku leen xàmmewutoon
Billahi.
Wallaay ndeysaan.
bu daayira Mustarshidina toogoon fii di daaj ba xasida gay jax ñu dugg ci gii, doo ko yëg,
Déedéet.
Cey.
doo ko yëg. Boo demoon ca xisbu tarxiya ñuy daaj sin diidi ba mu jeex ñu dugg ci taysiir, yow mi leen xàmmewut doo ko yëg.
Tey
Te kër bañ koy bind kat tooguñu benn barab,
Cey.
déedéet. Nekk ca njaan la xawma ca boori Risaatol
Ndombo àllarba, ndombo àllarba.
Ndomba àllarba.
ndomb mu ngoog foofu la nekk di bind, kee nekk ca njaareem di bind.
Oustaz, ma dog la sax. Ca ndombo àllarba la digg naa nen Aysa di ko laaj waa Tiwaawoon ni ci seen ñoom Mohamed. Dem naa ba ndombo àllarba di leen defal conférence. Dakar gam doon wéeru bi mu daanoo jàkka lañ fa tabax.
Dem naa fa,
Ci wetu dex gi la ko doon taalifee.
dem naa fa.
Su bindee kayit ba mu fees, bu tooyee da koy weer ci ñax ma. Kayit wi mujj bind, mu jeex, mu weer ko ci ñax mi. Ci la ndaw li ñëw ne ko soxna Roqaya am na doom bu góor. Mu ne kon Aboubacar Siddiq de am na turandoo.
Ndeysaan.
Ndax bi may liggéey téere bi maa ngi xalaat ni mu mel ci yonent bi ak ni mu soppee yonent bi ak li mu def ci yonent bi, te mënuma ko fekke wu ma ko, ma nisër tuddee ko doom. Kon Ababacar la. Taysiir bii ngay wax mook sëñ Babacar a maase.
Ñoo maase waaw.
Lii ma la wax mooy li wér. Kayit wa mujj bañ ko weeree ci la ndaw li ñëw ne ko soxna si am na doom. Min lisaani Muhammadinil Mansour borom daara yi.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Te dem naa ba ca dëkk ba, dem naa ba ca jàkka ji, bu ma demee fa laa jullee doog a dem conférence. Dakar a fa nekkoon, daanu na, tabax nañ fa jàkk.
Boo xoolee ci minbar bi noonu ci côté bi net la nekk.
Mu ngoog dama doonoon dëgg rek oustaz.
Dem naa ba ñu woon ma ko.
Dëgg la, am na solo. Kon loolu toog nag jàpp ne danga naan mag sàngam wax ci moom lenn mooy tax nga jël mag moomu teg ci kaw meneen mag. Mag ñi bëgguñu woon loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Wallaay ndeysaan. Wallaay lu am solo.
Ñoom koo ci wax ci mag lam koy jox ci cër muy ëpp li mu jox boppam ci cër.
Dëgg la.
Am Sëriñ Tuubaa dafa bind ci Masaalikul Jinaan nee na sëriñ boo bëgg a xam ndax nitug Yàlla lam déet, toogal ci moom tudd beneen sëriñ te di ko déglu.
La ilaha illallah.
Da ngay toog mu yàgg rek nga daan ne oh Iran Ndaw moo baax. Toog nag ba xam ban commentaire lay def. Nee na su ne la Iran Ndaw man maam Sëriñ Tuubaa nee na jëlal see daal te dem, ndax kooku demut te ko fa toog dana tee dem.
Wallaay ndeysaan.
Waaye soo ne ah Mouhamadou Mbaye moo baax, mu ne si maa ci xam dara. Maam Sëriñ Tuubaa nee na toogal, kooka mi ngi dem, ko ànd ak moom da nga dem.
Ndeysaan.
Loolu lañ doon jàngale, loolu lañ doon jàngale.
Wallaay wallaay wallaay.
Ba fi nekk tey tànk diis rek, mais ku fi woote ndawal ñëla ñëw, ndawal ñëla ñëw, ndawal ñëla ñëw.
Dëgg la.
Tànk diis rek, mais bu tànk diisutoon boo wootee dañuy jógal seen bopp ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Daje mi ñu doon daje ku ne na sa bopp sa morom li xaamal.
Wallaay wallaay
Ndeysaan.
Ah bañ daje ci àndulaay noonu la meloon.
wallaay. Wallaay wallaay wallaay.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Sëriñ àndulaay kero ba mu demee Makka la wutuk buum moom nattal boppam Kaaba ga. Maanaam seet koñ bi ñaata la, koñ bi ñaata la, koñ bi ñaata la. Dégg naa mag ñi ku daan natt sa jàkk danaan ko demal ca sa sëñ Cerno Dramé, alaaj Cerno Dramé, mu abal ma buumam ga.
Thierno Dramé.
Waaw.
Allahu akbar.
Lu tax? Parce que moom natt na yëf yi. Donc noonu la ñu meloon ñoom,
Ndeysaan.
noonu la ñu waroon roy ci ñoom.
Wallaay wallaay.
Wallaay dëgg la.
Du dëgg. Fu ñu tuddee borom xam-xam, waaye lam am bàyyee ko ko
Wallaay dëgg la.
am déet, parce que loolu la Yàlla def ci moom.
Waaw waaw.
Gis nga ñi nu toog ñii kës néew de, ku ci ne ci ñun am na lu Yàlla def ci lu mu def ci sa morom.
Dëgg la.
Moo noo bokk d'identité?
Déedéet.
Dëgg la, déedéet.
Bokkuñu d'identité. Waaw, nogoy raag laa gis mu dem ci bàjjanam ne ko abal ma sa identité bi, parce que dañuy ramasser ku amul identité.
Cey nogoy.
Waaye moom waroon na xam ne identité kenn bokkul ak sa morom.
Ndeysaan.
Noonu la yàllay mayee Cheikh, noonu la yàllay mayee,
Wallaay dëgg la, dëgg la yaa Seydi.
noonu la yàllay mayee. Te nag ni muy mayee loolu mooy may gi.
Dëgg la.
Mën naa may nit tey loo xam ne lii mën nga koy yéem, mu may la lu ko dàq.
Benn xale dafa nekk ci hôpitaux yi benn di raxasal gaa yi oto. Am ko gaare oto bu ko yéem, mu teg fa siwo ba, teg fa siwo baag saabu yaag yëpp di xool waa ji nan ko grand fi nga wàcc nooy na, chee fi nga wàcc nooy na. Mu ne ko man xam nga lu muy fi wut? Mu ne am na ko ab rein, dama feebar feebaru rein, soo ma joxoon benn moom oto bi tey.
La ilaha. La ilaha illallah. Cey.
Lan la ko bëgg a wax? Mooy ni Yàlla séddalee, mooy yow daf laa bàyyi ngay raxasi oto, mais feebar bi defoo ko, mu may ma oto teg ma feebar bi.
Waaw waaw.
Iran nu ñu war a def kon? Ku ci nekk jël la lañ la sédde.
Sant rek.
Mel na mag ca Louga ko ñaan suñu Abbas Sall radiyallahu taala anhu, ci mag ñi la bokk.
Wallaay dëgg la.
Suñu Abbas Sall dafa ñëw sàkkal Blaise Diagne di fa jaar jëm Ndar, gaar bi yëpp fees. Mel na mag daal ni Yàlla te lay séddale. Suñu Abbas ne ko caq ci mbubb ne ko tuub ko.
Subhanallah.
Mu xool ko mu ne ko tuub ko. Xanaa du mbooloo mi ko topp te lee ñu dëpp, mbooloo sii ko topp te lee ñu dëpp, wax dëpp ñëw.
Waaw.
Mu ne ko loolu Yàlla li muy séddale mooy ndax kii di dem nii muy Blaise mii daf laa dàqi nelaw. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bu ngeen sexee ndox di wanaasu daf la ko dàqle. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko liñ aw ñam di saf daf la ko dàqle. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko léegi lan la la ëppale nag ba tax Yàlla te lay séddale?
Wallaay ndeysaan.
Mu gës Sëñ Abbas ne ko yow mi doogoon na de.
Waaw.
Loolu la ko mu jox keroog. Daa bëgg wax rek kon mag mële ak mag mi ak mag mu ci mën di doon, suñu borom daf laa may say may te xaajalut nag,
Wallahi
Wallaay ndeysaan.
xaajalut de.
dëgg la.
Te mag ñi liñ leen may lépp mutul asakay liñ may Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
ak saaba.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Du dëgg. Kon moom mooy daj dëpp gi. Mag ñi ku ci nekk nag Iran dangaa joxoon yonent bi rek ne ma nga ne.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga Muhammadu, police bi ci télé bi dafa am man lu may jàngal Iran. Police bi xam nga day taxaw def nii oto yi par ñii taxaw, dënn bi la leen di wan. Léegi ñii ñooy dem, nu muy def? Kaay fii ci man nga ñëw mën a jàllal. Kee mu ne kaay fii ci man nga ñëw mën la jàllal. Loolu la mag ñi doon def. Dañ lay woo yow Muhammad ba nga ñëw ñu man la yonent bi te génn ci.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi sallallahu alayhi wa sallam.
Cey.
Loolu kan mooy seen liggéey?
Macha allah.
Dañ lay woo ba nga ñëw ñu ne la yonent baa nga ne demal, moom leen doon doyee. Waaye woo la ba nga ñëw ñu toogal fii, mel na mag du ko ci def.
Waaw waaw.
Wallahi dëgg la, macha allah.
Ku ci bëgg nag wuutu leen ñëw it fexee la def ni ñoom rek mu jeex.
Dëgg la,
Ala kulli haal wax dëgg
Du
dëgg la,
Yàlla.
dëgg.
dëgg la.
Mag ñi nag am nañu ay may ak ñu ko barile, ay karamaat, ay manaaxib, ay nangam, ak ñu ko barile. Waaye nag soo toppee ci di lay di jàngale loolu, da ngay mu jàgg, da ngay fab bi, da ngay dévier message su mag ñi te doo ko yëg.
Dëgg la.
Xam nga nu muy demee? Yow tey boo toggoon tey ndogu tegal nu ko fii wala reer comme war na defar lépp ba mu baax, ganaar bon yu ron yooyu, waaw mu ngoog def saucisson, waaw def fromage yëpp.
Saucisson.
Léegi nun nu raxasu di tibb, Iran moom tiim ko naan waaye gone gi ma mën a togg, ah carotte jii de xam naa ne Pout la jóge, waaw nawet ji xam naa barab sàngam la jóge. Nun noo ngi dóor rek, nun noo ngi tibbi seex rek, yow fooy mujj?
Xanaa torox rek.
Jeex na. Donc mag ñi tam fin jaaroon jàngale ko te Iran ngeen baal ma ci guddal gi, mag ñi dañu yoroon benn stratégie boo xam ne ak benn pédagogie boo xam ne ko leen ci royoon léegi tey nga soppi penc mi.
Ndeysaan. La ilaha illallah.
Boo fi bàyyee seen njàngale la jël sa njàngalem bopp, mën naa am nga fenqoo fenqale fas tey sikkim fas sabos, te itam njàngale mi message bi li ngay jox nit ki du bokk ak li nga ko war na jox.
Du jaar.
Dëgg la, macha allah.
Te nit ñi li leen war a jox mooy nan la ñuy def ba mel ni mag ñi. Cheikh, waaw,
Waaw, c'est une question. Mooy xam leen, jàng leen.
Serigne Saliou daf doon wax ne léeg-léeg nga dégg ko ne Sëriñ Tuubaa amul morom, muy léeg-léeg nga dégg wax ko mu ne waaye bu mu la tax a tëdd nag Ni ngay def mooy ginnaaw neen la jàmbaar la, fexe la nekk jàmbaar ci say temps.
Dëgg la.
Ndax kii roy kat mën naa dem fukki dul roy di dem. Am de?
Waaw.
Dëgg la.
Loolu rek mooy yëf yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye su fekkee royoo, xanaa dangaa yem ci kaw yëf yi nii léegi fen jéem a fenq kii ci kii, loola nun warta nekk suñu cër. Ñu li suñu cër rek mooy nan jàngale mag ñi.
Macha Allah.
Mag ñële ba ci mag ñi.
Macha
Gis nga mag moo ci dugg da nga fekk këram loo xam ne defar na penc mi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Seydina Limaamu la fa xew ci penc ma mooy boo ne diw noo sant lu mu lay wax.
Laay.
Gis nga loolu lim réglé fii. Ñun fi ne boo ne noo sant may wut may ngoro. Noo sant ma ne Sàll. Dañuy wax sàlli fan.
Wallaay ndeysaan.
Tam nga teg ca Sàll lam.
Sàlli fan.
Lam toor buru gede.
Su ma ne lam toora wala Sàll ngaari. Ñu ne ngaari ko doon. Maanaam bëgg nañ maa topp ci Sàll googu. Ba ci sal sali bëgg ba man maa dàq. Waaye soo ne noo sant mu ne laay loo ci man.
Wallaay.
Ñëpp laay.
Wallaay dëgg la, macha Allah.
Yàlla nu Yàlla dimbali.
Yaa Seydi, jërëjëf ci xam-xam bu set bu sell bi.
Cheikh sax xam naa balaa.